Kii mooy Meer Kumba. Meer Kumba nag dafa daan daan dooleem, di liggéey ay liggéeyu sew, di jaay li nga xamante ne nii mooy beñe ak café Touba, di ci fayal jàng doomam jii di Sofia pour mu mën a réussir jàngam. Ba tax na gannaaw ba kii nga xamante ne nii mooy doomam jii di Sofia ba mu réussiree jàngam ba daal di am diplôme am ba dem université commencé jàng, ci la ko Sofia daal di bàyyi, lijjanteetul yaayam jii di Meer Kumba, toppatoo du ko. Dem na sax ba ki nga xamante ne nii mooy yaayam Mère Kumba daal di koy seeti ci campus bi, mu toog ak ay moroomam, daal di wane ni kii nga xamante ne nii mooy Mère Kumba du yaayam, daal di koy jànni, daal di koy toroxal ci kanamu ay moroomam. Ba tax na Mère Kumba xol bu naqari ak yaakaar gu tas moo ko daal di rey ba mu mujjee génne àddina ci anam gu metti, ci anam gu doy waar. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm te dañu ñëw nettali leen histoire bu doy waar, histoire bu yéeme boo xamante ne nii doo leen ko sax foogee. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan histoire bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre baax histoire bi, ndax am na solo. Même bu fekkee gan ngeen ci chaîne bi wala ngeen mën a seetaan te abonné go, invité naa leen pour ngeen abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire, mais aussi ngeen aimé vidéo bi, bu leen fàtte active cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo ngeen mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi mooy xewee ci benn quartier fii ci Dakar, quartier bu neex, quartier bu am ambiance, waaye quartier boo xamante ni tamit am nañu am, am nañu ñàkk. Ba tax na ki nga xamante ne nii moom mooy Mère Kumba, nekkoon mère bu màgget bu amoon lu ëpp 60 ans di dem. Waaye Mère Kumba moom kese moo doon dund ak benn doomam bu tudd Sofia, gannaaw ba papaam di jëkkëri ki nga xamante ne nii mooy Mère Kumba daal di wàññeekoo bu yàgg. Ba tax na durant boobu noonu yëpp, kii di Mère Kumba moom moo ko yar, di ko toppatoo, di ko defal lépp lu mu bëgg, di ko fayal li nga xamante ne nii mooy njàngam ci li muy jaay, muy beñe ak café Touba bi muy jaay ci booru tali bi. Ba tax na loolu la doon dundee, di ko dundalee ki nga xamante ne nii mooy doomam jii di Sofia chaque jour, di fay jàngam. Waaye nag gannaaw sacrifice yooyu noonu kii di Mère Kumba di def nag pour bëgg ki nga xamante ne nii mooy doomam jii di Sofia daal di yeggali njàngam ba daal di am li nga xamante ne nii mooy diplôme am, am baccalauréat am, pour dem fi nga xamante ne nii mooy université, yeggali fa li nga xamante ne nii mooy jàngam. Mère Kumba dafa daal di amoon fierté bu mag ci ki nga xamante ne nii mooy doomam. Ba tax na dafa doon wax ay dëkkandoom, daal di leen wax ne leen: sama doom dina màgg te dina doon jigéen ju mat jigéen te dina doon kilifa tamit. Ba tax na dina ma génnee ci ndóol gi nga xamante ni moom laa nekkee. Di ko wax ak fierté, di ndamoo ki nga xamante ne nii mooy doomam, ndax yaakaaroon na bés bu doomam amee liggéey bu baax gannaaw jàngam dina ko génne ci ndóol gi mu nekkee. Waaye nag yaakaar googu noonu nag moo mujjee nekk yaakaar gu tas, ndax ki nga xamante ne nii mooy Mère Kumba, li mu yaakaaroon ak li nga xamante ne ni mooy am du doon benn. Ba tax na gannaaw ba ki nga xamante ne nii mooy Sofia daal di demee université, Sofia dafa commencé changer. Sofia dafa commencé mel neneen ni mu mel woon, noo xamante ne nii kii di yaayam jii di Mère Kumba yaree ko woon noonu. Ndax boo mu demee université dafa commencé di sol sol wu doy waar, sol bu yéeme boo xamante ne nii sàmm ko woon sax sol ci biir kër gi, di commencé di wax ay français, di rouler ay r, mel ni daal benn tubaab bu ñuul, di commencé di fréquenter yenn ay moroomam yoo xamante ne nii ñoom seen baay dañoo yor xaalis, ay fille à papa yu nekk ci biir ville bi. Ba tax na moom daal rusoon na ki nga xamante ne nii mooy yaayam, wane ne yaayam ne wax na yaayam ne dafay jaay li nga xamante ne nii mooy beñe ak café Touba, rusoon na kaa wax. Ba tax na dafa doon ñoddi moom tamit di bëgg a mel ni ñi nga xamante ni ñoom la fekk ci université ba. Waaye nag gannaaw ba ki nga xamante ne nii mooy Mère Kumba daal di toogee lu yàgg déggul ki nga xamante ne nii mooy doom, benn bés nag Mère Kumba daal di jël initiative ne dafay dem fi nga xamante ne nii mooy université pour xool kii di doomam jii di Sofia naka la fa nekkee. Gannaaw boobu demee ci université bi nag, daal di fëgg ci porte ki nga xamante ne nii mooy doomam. Bu mu fëggee ci porte bi nag, daal dinay gis ki nga xamante ne nii mooy Sofia di doomam, mu daal di toog ak ay xaritam, daal di toog. Waaye Sofia rusoon na torop, ndax rusoon naa wax ni kii di Mère Kumba moom mooy yaayam te moo ko jur. Ba tax na dafa mel ni koo xamul, daal di koy wax ne que: yow lan ngay def fii, ngay mel ni kuy wër di yalwaan? Ñun saraxew ñu de, sarax bi àgg na, demal ñibbi fi nga dëkk moo gën, danga may rusloo rek. Te yaayam lay waxal noonu, mel ni ku ko xamul. Ba tax na kii di yaayam loolu daf ko daal di métti, mu daal di rus, am gàcce lool ci li nga xamante ne ni moom la ko doomam daal di def, ndax yareewul nii doomam te yaakaarul woon ni doomam dina ko def nii ci kanamu ay moroomam.
Ba tax na gannaaw loolu noonu nag, ndànk-ndànk kii di Sofia di commencé di installé wu bu baax ci université bi. Ba tax na daal dina fay am benn chambre boo xamante ne nii daal na ko fay am ci côté université bi. Benn xale bu góor moo ko daal di jox, ku am xaalis boo xamante ni daf ko doon fréquenté ci suuf. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy mère Kumba, bu toogee bëgg na mu doomam, bëgg kaa gis sax, bés bu ñëwee di ko xool dafay daal di bu ñëwee di ko xool pour bëgg li nga xamante ne nii mooy waxtaan ak doomam, wala mu bëgg doomam daal di koy dimbali, Sofia daf koy daal di bañal lool noonu. Ba tax na à chaque fois bu ñëwee bëgg kaa gis, Sofia daf koy ñàkkal fayda, ñàkkal ko kersa, naan kan: "Yow xanaa gisoo ni yaa ngi tilimal sunu kër gi ak sa yére yu tilim yi, sa yére yu salte yi? Lan moo tax ngay ñëw fii te dooma woo? Dee ma woo waay, waaye génnal ci biti waay. Ah, yaa ngi saltal kër gi, yaa ngi xeñal kër gi." Ci yaayam lay waxal noonu, ci koo xamante ne nii moo la daal di tetti, moo la daal di jàppale, moo fay sa njàng, moo la daal di yar ba nga toll ni nga toll nii, nga màgg tey jii di ko toroxal, te am nga sax gàcce wax ni kii nga xamante ne nii mooy mère Kumba mooy sa yaay. Tax na benn ngoon nag, gannaaw ba mu amee problème mu xaalis, kii di Sofia daal dinay puus ki nga xamante ne nii mooy yaayam puus bu metti. Tax na ba yaayam daal di daanoo daanu bu metti ci suuf, mu commencé jooy, bët yi commencé taa. Daal dina koy wax moom yaayam, donte ne daanu na ci suuf, nekk: "Sama doom, est-ce que yow lii laa la ji? Est-ce que yow lii nga ma war a fayee? Ndax man maa la daan sàmm, maa la daan aar, te maa la yar ba nga toll nii. Lan moo tax ngay xëy di ma dóor, di ma toroxal? Lan laa la def ba mérité lii nii?" Commencé di jooy. Ba tax na kii di Sofia daal dinay féetale fële bopp bi, mel ni li yaayam wax yëgu ci dara. Ba tax na xoromalu ko sax. Waaye nag bés yaa ngi dem, àddunaa ngi dox di dem. Kii di Sofia fi mu toll nii moo ngi ci dund goo xamante ne nii bët setagul, ci appartement yu luxe yi, ci kër yu rafet yi. Waaye nag ki nga xamante ne nii moo ko doon doxaan ba fayal ko appartement bi, muy copain bi, daal dina koy mujjee bàyyi, dem uti beneen jeune boo xamante ne nii moo ko gën a fresh, moo ko gën a pare. Ba tax na kii di Sofia xam na ni moom sans copain boobu noonu mënul fay li nga xamante ne nii mooy appartement bi, ne appartement bi dafa cher trop te moom simple étudiant rek la. Ba tax na ay xaritam yi nga xamante ni ñoo doon ñëw pour profiter ci xaalis bi, ñoom ñëpp daal di koy bàyyi, kenn ñëwatul seet si ko, ndax xam na ni kii Sofia copain bi daal dina koy bàyyi. Tax na nag fi mu toll nii daal dinay jaaxle, xam na ni instant yi nag dugg na ci guuta goo xamante ne nii xamul fan la koy waxee, ndax dina delluwaat ci dund bi mu daan dund, ndax ki nga xamante ni moo ko doon fayal appartement bi daal dina koy bàyyi. Fi mu toll nii nag jaaxle na trop, ndax ñëpp ko daal di bàyyi. Ci loolu nag ci la xalaatee ki nga xamante ne nii mooy yaayam. Ba tax na daal dinay fas yéene delluwaat ci kër ki nga xamante ne nii mooy yaayam ci quartier bi. Ba mu delluwaatee ci kër gi nag, daal dinay gis kër gi daal di vide, kenn nekku fa, mel ni kër gi kenn mësu fee nekk. Alors que ki nga xamante ne nii mooy yaayam di mère Kumba dafa daal di feebar, feebar bu metti, bañ daal di koy yóbbu hôpital. Dëkkandoo yi ñoo ko fa daal di yóbbu, mu daal di feebar feebar bu metti. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Sofia daal dinay yàkkamti lool ba mu dégg ni yaayam moo ngi hôpital, dem hôpital pour xool ki nga xamante ne nii mooy yaayam. Ba mu yeggee nag, daal dinay gis yaayam mu toog ci kaw lal bi, daal di feebul trop, mënul sax defal boppam dara, ndax fi mu toll nii jëm na mag te sonn na lool, te amul kenn koo xamante ni daal di ngay ñëw pour jàppale ko. Ba tax na ba mu gisee ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Sofia, dafa commencé jooy ba ci commencé taa, mu commencé di reetaan reetaan bu yemamaay rek, ndax xaw naa kontaan, gis na ki nga xamante ne nii mooy doomam. Ba tax na daal dinay wax doomam ne ko: "Sama doom, gannaaw la nga ma def noonu yépp, man dama la bëgg te sama mbëggeel du mësa dañ ci yow." Daal di ko koy déey.
Di lox, ndax fi mu toll nii feebar bi sonal na ko torop. Ba tax na ñu commencé jooy. Kii di Sofia commencé jooy, daal di sukk ci yaayam ci genou yi, daal di jël loxo bi téye ko, di ko wax naan kan: "Yaay, jéggal ma yaay, man ma kumba woon rek, gisuma woon dara, fàtte woon lépp li nga xamante ne ni daj nga ko ci man ak li ma defal. Fi mu toll nii nag pare naa pour fàtte lépp, pare naa pour ñëw tamit taxaw ci sa wet, jàppale la ci lépp loo xamante ne nii moom nga bëgg ma def ko, wala loo bëgg ma mel ko." Waaye nag gannaaw loolu mu wax noonu yëpp, fi mu toll nii bëy wéy na mbuus te rëccu fekk na jëf wees, ndax ki nga xamante ne nii mooy yaayam ji di Mère Kumba, boobu moo nekkoon dernier soufflam, ndax gannaaw ba mu teewee loxoy doomam ji di Sofia, boobu mooy nekk seen mujjantelu gise. Ba tax na ba Sofia daal di génnee hôpital bi nag ak xol bu metti ak xol bu jeex, daal di dem fi nga xamante ne nii mooy ci quartier bi. Dëkkandoo yi dañ koy daal di xoolee xool bu ñaaw, xool bu doy waar, ndax lim fi jot a def yépp. Dañ koy daal di wax nan kan kii nii moom mooy ki nga xamante ne nii moo toroxal yaayam ji ko jur, yaayam ji nga xamante ne nii moo ko daal di jàppale, yaayam ji nga xamante ne nii moo daal di sacrifier àddinaam ngir moom. Moom moo tey ñëw di ko fayee, di ko toroxal, di ko def lépp loo xamante ne nii mooy ñaaw. Kii mooy doom ju bon ji. Ba tax na sax ngoon kii di Sofia bu ñëwee daal di toog ci ki nga xamante ne nii mooy yaayam, dafay daal di toog di jooy, di réccu lépp li nga xamante ne nii jot na kaa def, daal di wax ak bàmmeelu yaayam naan kan: "Yaay, bés bu mu amaatoon beneen chance pour mën a dundaat ak yow, duma la mës a bàyyi ngay sonn te duma la mës a bàyyi ngay nekk ci naqar wala ci coono." Ba tax na nag kàddu yooyu muy wax noonu yëpp amul jara, ndax kii dem dem na ba pare te réccu fekk na jëf wees. Ba tax na gannaaw ban dencee ki nga xamante ne nii nag mooy Mère Kumba, quartier bi yëpp commencé di wax ci doomam ji di Sofia, naan doom ju bon ji, doom ji nga xamante ne nii moo toroxal yaayam. Fépp fu mu jaar moom la ñuy ŋàññ, moom Sofia. Fépp fu mu jaar moom la ñuy xool, di ko daal di wax li nga xamante ni moom la def yaayam, naan kii mooy doom ju bon ji, doom ji nga xamante ne nii moo toroxal yaayam. Ba tax na kii di Sofia moom dafa doon jéem sax dem dëkki Dakar, waaye nag amul ay moyens yoo xamante ni mën naa dëkki Dakar. Ba tax na am na benn ci ay xaritam yoo xamante ne nii dañ koy commencé di daw sax ak kii nga xamante ne nii ñoo ko doon doxaan di ko fayal ay appartement am, ñëpp ko daal di bàyyi. Ba tax na kii di Sofia fi mu toll nii xamatul sax lan moo ko dal, ndax ñëpp ko daal di bàyyi, kenn bëggatul wax ak moom, kenn bëggatul nekk ak moom, te fépp fu mu dem dañ koy daal di ignorer. Bu demee sax bay ut li nga xamante ne nii mooy liggéey pour jéem a amal am dara pour boppam, saa bu demee ba war a def entretien rek dafay daal di échouer entretien bi. Te moom am na ay diplôme yu bari, am na diplôme bu nekk, façon diplôme bu nekk am na ko, waaye nag fépp fu mu dem pour ut liggéey dañ koy daal di humilier, daal di koy dàq ci biti, mu daal di échouer entretien boobu ba du mës am liggéey. Mel ni kii nga xamante ni mooy Sofia dafa daal di dëgg day jàmbur wala déet, alors que booy xool lépp li nga xamante ne ni moom la def yaayam rek, fi mu toll nii boo amul chance moo commencé di wàcc ci moom ndànk-ndànk. Ba tax na projet bu mu teg rek du daal di aboutir, projet yëpp ay annulé, mu daal di nekk ci njàqare, nekk ci ay tolof tolof yu mag. Dem na sax ba mënatul fay fi nga xamante ne nii moom lay dëkk ci benn poqus bu ndaw bi. Ba tax na dafay wër ci tali bi, ci mbedd yi, di nelaw ci mbedd yi, fa lay tëdd, fa lay fanaan. Parfois tamit mu dem ci ay kër xaritam yoo xamante ne ni xam na leen pour daal di fay fanaan rek. Chaque guddi dafay daal di gént ay gént yu doy waar, dafay daal di gént di gis ki nga xamante ne nii mooy yaayam. Yaayam daal di koy wax ne que: "Sama doom, lan moo tax nga ma doon dóor? Lan moo tax nga ma doon dóor? Lan laa la def ba nga may dóor?" Tax na saa bu yeewoo dafay daal di ñaq tooy xib, di lox, Lox lox gu metti. Benn jour nag, kii di Sofia daal dinay delluwaat ci kër famille, kër ki nga xamante ne nii mooy yaayam. Waaye ba mu fa delloo nag, kër gi dafa daal di tëju, miir yi daal di dëgër lool. Ba tax na daal dinay toog ci suuf fi nga xamante ne nii foofu la yaayam daan jaaye beñe, daan fa jaay café Touba, commencé di jooy jooy yu metti. Am na benn mère boo xamante ne nii dëkkandoo yaayam la woon te xaritam la woon, daal di ñëw jege ka, daal di koy wax ne ka: "Yow, sa yaay moo la daal di dundal ba nga toll nii, daal di def lépp loo xamante ne nii mën na ko pour yow rek nga mën a jàng bu baax. Tey jii nag yow yaa dem ba daal di am sa ay diplôme, daal di koy toroxal. Te fi mu toll nii nag, li la dal nii yëpp añ bi la rek de, teeñ baa ngi ñëw, te li nga bay rek ngay góob, te lii nii yaa ko bay, moo tax dinga ko góob." Ba tax na kàddu yooyu nag fi mu toll nii moo commencé nekk di sonal, mu commencé rus, am li nga xamante ne nii mooy gàcce gu mag, mënatul sax tontu ki nga xamante ne nii mooy li ko meer bi wax, ndax gàcce gi nga xamante ne nii moo ko dal. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag, ay année après, kii di Sofia fi mu toll nii commencé na nekk benn mère, commencé na màgget, màgget gu gaaw sax, ndax kanam gi fi mu toll nii li ci nekk mooy ay naqar kase nga fay gis ak ay mettit. Parfois sax danga koy gis mu daal di nekk ci tali bi di yalwaan ci côté gare routière yi, wala muy jaay li nga xamante ne nii mooy ay sachet ndox pour mën a am lu muy dundee ci naaj bu tàng bi. Ba tax na kenn bëgg ko kaa jàppale, ndax ku ne fekkee ne lépp li nga xamante ni defoon na ko yaayam ji di Mère Kumba, te xam nañ ni moom mooy doomi Mère Kumba, moom moo daan dóor kii nga xamante ne nii mooy yaayam di ko sonal. Ba tax na fi mu toll nii daal dinay comprendre naka société Sénégal bi mën nañoo fàtte sa ay faute yépp, waaye faute bi ñu dul fàtte mooy faute bi ngay def ci sa diggante ak sa ay waajur, rawatina sa waajur bu jigéen. Loolu moom duñ ko mës a fàtte mukk, te loolu dafay topp ba sa biir bàmmeel. Ba tax na benn suba nag daal nañuy gis ki nga xamante ne nii mooy Sofia, mu daal di daanu nekk ci suuf bàmmeelu ki nga xamante ne nii mooy yaayam ci almeer yi, daal di mel ni ku tee loxoom benn papier, daal di si bind: "Yaay, man awma woon jàmm fi nga xamante ne nii mooy ci àdduna bi dépp bi nga demee ba tey. Kon jéggal ma, même si que mérité wu ma nga jéggal ma, waaye nag dama ñëw fi mu toll nii nag pour nekk ak yow, ndax mënatuma dund ci àdduna boo xamante ne nii yow nekkoo fa. Yow yaay, yaay, baal ma." Ba tax na waa quartier bi yëpp fi mu toll nii daal nañuy jaaxle ci liy xew. Kenn xamul Sofia lan moo ko dal, kenn xamul dafa xaru, kenn xamul dañ kaa rey, kenn xamul dal la, kenn xamul lii gaaf la wala. Ba tax na am na ñoo xamante ne nii sax dañuy daal di wax naan kii nii li mu liggéey rek moom la fayee ko fi mu toll nii, ndax li mu daan def yaayam rek moom moo ko wàllu nii. Fi mu toll nii nag, kii di Sofia daal dinay mujjee génn àdduna, génn àdduna gu doy waar goo xamante ne nii kenn comprendrewul, daal di fekk ji kii di yaayam ji di Mère Kumba. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Mère Kumba, nekkoon mère bu jàmbaare, nekkoon mère bu am jom, nekkoon mère boo xamante ne nii bu bëggoon njaboot la, donte njaboot gi bëriwul woon, ndax ni mu jàppale woon ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Sofia, daal di koy fayal njàngam, daal di koy toppatoo, daal di koy sàmm, aar ko, defal lépp li nga xamante ne nii war na ci moom. Ba Sofia daal di am diplôme moom ba dem université. Ba Sofia demee université nag, ci la commencé indi ay jikko yu bees, commencé changer. Ba tax na du oo yaayam, du ko lijjanti, même bu ko yaayam ñëwee set université bi sax du ko daal di faale, da koy toroxal, di ko jànni, di ko dóor, di ko bëmax.
Ba tax na nag gannaaw ba yaayam daal di génne àddina nag, ñëpp daal di koy bàyyi, mu daal di nekk ci guddi ku bët setagul, daal di jaaxle, xamul fu muy jëm, xamul lu muy def. Ba tax na lii nag histoire bu war a yeete la, ndax ku ne xam na ni ñëpp mën nañ laa bàyyi, ñëpp mën nañ laa bañ, waaye sa yaay bu la àndul ak yow rek, yow da ngay jaaxle te sa àdduna du mën a ñoŋ ni mu war a ñoŋee. Ba tax na yaay du moroom, yaay du moroom. Kon nañ gën a fonk suñu yaay bu baax a baax a baax. Kon nag bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour ñu gën a sawar def yeneen vidéo histoire yu gën a neex, mais aussi nga activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.